Ndeye Fatou. Eh, yow lan ngay jooy yow? Eh, simee ko. Bu ko sa tànk yéegee dama lay rendi. Dégg nga li ma la wax? Est-ce que dégg nga li ma la wax?
Yow maa ngi ci kër di nga génn kër gi wala ma génn kër gi.
Damaa bëgg nga jël sa bagage yi nga ne mott dem ci sa yaay, nga ne ko sa papa bés bu set da lay tëddee.
Fii ngay toog.
Nga ne fan lay toog? Nga ne fan lay toog? Eh, na dem fa baayam ne juruma ko tey, juruma ko ëllëg, man sama doom a ngi nii.
Xam nga lu ma bëgg nag, nga tëdd ma def li ma neex.
Eh, sa dof dof gu métti bi nga nekkee laa bëgg nga ba.
May ma.
Mbaye ëppoo maa rab.
May ma.
Maa la ëpp jinne. Mbaye dof dof lu woo da ngaa dof. Gis nga boo dof dof dana ko ne dof dof lu dog sëy bi laay def.
Ma waxuloo dëgg.
Du ma dog sëy bi.
Sëy bi takkoo wa te aras lañ ko takkee. Danga cee sabab rek, waaye Yàlla moo ko takkoon na ñun ñaar far force lay am. Munoo ci dara. Dama ni la danga ne ginaar ak cuucam danga koo bëgg bëgg xawma ay nenam.
Kenn du bëgg ginaar, déglu ma, waxu olof laa la wax.
Waaw.
Kenn du bëgg ginaar ba noppi bañu nenam laa la wax.
Ci kaw nen yu baax, nen bu nëbee bëgguma.
Maa ko jur ci farata Yàlla ak sunna su Muhammad. Te ku sañoon boo juree sa doom bu jigéen soo koy muur mu sëy doo ci am benn xel ñaar. Waaye Ndeye Fatou mais ma gis su ma ko muuree mu sëy danaa am gàcc, ndeyam danaa am gàcc.
Waaye balaa nga kaa muur mu dee.
Su bañee mu dugg ci kër gi nga tas sëy bi. Yow kan mooy Moussa Mbaye? Ah.
Eh, man maay Moussa Mbaye te sëy bi du tas. Tuuti nga ci tas sëy bi. Daa lay xamal, gis nga kii ngay waxal xam na ma bu baax. Li nga koy wax yaa ma ko wax, mais kii duma ko wax. Li nga wax wax nga ko, xam naa ni sa profil loolu la. Ab caga nga.
Ndok.
Ab bëndi nga.
Dama ne ndok.
Ab woyu nga.
Ndok.
Ab taxawaalukat nga. Li nga bëgg nag xam nañ ko. Tasal sa sëy ngeen ànd di cagatu yéen ñaar.
Ndok.
Da ngaa bëgg couple nga bëgg.
tas ko laa Ñu ànd di cagatu.
Ay fâché.
Moo ko gën.
Fâché.
Li ngay def sax cagatoo ko gën. Yaa ngi nii xale ndaw yi ngay topp di raasaatu te yëgu ko. May ma sama.
Moo gën ki ko.
Mais jàppal ne xam naa lépp lu ngay dund si kër gi. Li nga jot na tey sama papa xam man la kan. Dinaa ko rey, gas suul, wala ma siiwal ko adduna bi yëpp xam jëf ju bon yi muy def.
Yow duus bi nga jël bàyyi ko ne la kan moo la koy raxasal? Sama biir bi. Jugal. Man ma la raxasal. Man ma raxasal duus man. Man maa la raxasal. Jugal. Naa xëy di suba war a sangu fekk duus bi mel nii. Bu subaa dama lay def.
Waaye Ibou Sané, yow dama laa seetlu sànq ba léegi sama bët bi teggee ko ci yow. Sa gémmiñ gi nangu woo koo ubbi, nangu woo wax, nangu woo def dara, lan moo xew?
Neexul ba neexul, Xool naa ne damaa def erreur.
Erreur la.
Xale yi waruma leen woon bàyyi nii.
Yan xale?
Awa ak xam nga lu mu metti metti aussi samay doom lañu, te chaque jour ñu dégg waaraatekat yi di wax naan keroog yow man xëyam waajur wu nekk danañ la laaj nan nga sàmme woon sa njaboot, alors que depuis loolu daal tranquille ma ndax loolu daal.
Yow de yaa mën a sol lu weex tàll, dugg ci bëri ga diw tiir, nuuru ba sa bopp du feeñ, nga génn doo takk. Yaa mën a jaay yàpp jaay jën. Su ma la rusul woon ne la saytaane nga. Waaw, yow yaa jàkkaarloog man nii rafoo tiitoo naan ma sama xel dafa nekk ci xale yi, waajur bu ne sa buñ la liggéeyee man kenn mënu maa liggéey.
Mais samay doom lañ.
Man Fall Njaga yaaram mi biteel bi laalaguma. Tey nga taxaw fi naan samay doom lañ, wuteeg ba ngay bëgg a dee may jóg di daanu fu ne ma dugg fa, buñ la sungu fee mbaa ñu reen la, man kenn sungu fu ma kenn reenu ma. Kon buy leer ci sa bopp, jëkkër ju saytaane laa gën a bañ ci àdduna.
En tout cas de man daal sama xel toogul, sama xel tranquille, te gëm naa ne xale yi fu ñu nekk dinaa leen fa fekk.
Ii.
Yaay, yaay, yaay.
Waaw, lan la?
Yaay, alhamdulilahi rabbi alamin.
Lu xew?
Yaay, am naa liggéey.
Lan?
Am naa liggéey, mooy ku ma Omar boole loon.
Ay waay sant.
Jël na ma.
Ah.
Yaay, instant yi kay moom lépp baax na, lépp baax
Lii de yow la bett, waaye bettu ma man.
Na.
Xamoon naa ne li ma liggéey sa kër baay bii du neen mukk. Dëgg la, juruma la de, waaye dafa mel ni maa la ëmb 9 weer judd.
Yaay, chaque jour may la del bàyyi juruma la. Yaay, lan mooy juruma la? Yaay, man yow yaa ma jur, yow yaay sama yaay, lépp lu ma am yow la.
Waaw, loolu de am na moom. Jaajëfati. Ndax olof nee na tey ma jur la amul fenn, waaye tey nga jur ma am na te moom nga ma defal.
Instant yi moom xoolal, sant Yàlla rek.
Ma kontaan ci lool, waaye nag bul wax dara. Man daal saa yu ma jullee dinaa la ñaanal te dinaa dem ci aji laay waxu ko mu yóbbu ma ca góor ga.
Yaay, instant yi nii moom lépp loo ñaan rek doyul. Ana Koddu?
Kodd mu ngi ci biir.
Tax ma dem wax ko ko gaaw.
Ay waay raxma, sant Yàlla.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina sayyidina wa mawlana Muhammad. Wa baxdu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne ñoom laa seqal groupe WhatsApp bi, muy samay jigéen di samay jarbaat, tey ci xalaat bu rafet bii ngeen def ubbi groupe WhatsApp ngir xam ci seen diina, tuddee ko sopp Seydina Muhammad, dañ ci am mbégte lool. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak yéen, waaye balaa ñuy nuyoo rek dañuy nuyu suñu doom ji nga xam ne suñu jarbaat la. Tey nag mu ñëw ngir fekkee ci jotaay bi. Ah, te ndaw nag moom bu ñëwee ci jotaayu diina dañuy delloo buum ca mboy mboy ba rek, ndax xam na ne démb ay ndaw ñoo seqoon diina. Kon tey bu ay ndaw ñëwaatee ci diina rek dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin. Kon Mouhamadou Moustapha ñu ngi lay ziar di la ndokkeel. Tey nag dañuy wax ci wàllu njuum ba tey. Mu ne wa Isa saha al imaamu bi naqsin, bu dee imaam bi dafa juum ci wàññi, aw siyaadatin wala mu dolli, sabaha bihi, na ngeen ko sabbal, al maamum, maamum da ko sabbal. Wa Isa qaama, bu dee dafa taxaw, imaamaka sa imam bi, min rakkaatay ne ci ñaari rakka, fa sabbihu, na ngeen sabbal bii ci moom. Fa in faaraqa al ard, bu dee dafa taqale ko suuf si jóg, fa tabi'ahu, na ngeen ko topp. Wa in jalasa fil oola, bu dee dafa toog ci première bi, aw fi saaniyati saalisati wala ñaareel ba, fa qum, na ngeen jóg, wala tajlisu maahu, bu leen toog ànd ak moom. Mu ne wa in sajada waahidatan, bu dee dafa sujjoot benn sujjoot, wa taraka athaniyatu, mu bàyyi ñaareel ba, fa sabbihu bii, na ngeen ko sabbal. Maanaam sujjoot bi ñaar la, moom mu sujjoot benn sujjoot bàyyi ñaareel ba, nee na su boobaa na ngeen ko sabbal.
Wala taqum maahu, waaye bu leen jóg ànd ak moom, ila an taqaafu aqda rukuuhi, lu dul ngeen ragal ne rakka bi fasu na. Fa tabawoo, na ngeen ko sopp. Bu dee rakka bi fasu na nag, fa tabewoo, na ngeen ko topp. Wala tajlisu baxda salika, bu dul loolu nag bu leen toog ànd ak moom, maaw ànd ak moom. Laa fi saaniyati wala fi rabiati, duwul ci ñaareel ba wala ñeenteel ba. Kon mbokk yi, mu ne fa iza salama, bu dee dafa sëlmal, fa sit rakkaatan uxra, na dolli beneen rakka, badalan min rakkaati allati alqaytaha, mu remplacer rakka bi nga xam ne sànni woon na ko ba baqiyan. Wa tasjudu, mu sujjóot qabla salaam, bu paree nag mu sujjóot qabla salaam. Fa in kuntum jamaatan, bu dee dafa nekk mbooloo, al afdalu lakum, moo gën ci moom, an tuqaddimu, ñu topp waahidun kenn yuti mu matal bikum ci moom. Kon tey suñu leçon bi lii la doon leeral. Bii passé ñu ngi leen waxoon ci sujjóotu sahwi, tey nag ñu ngi leen di leeral ci imam bi nga xam ne dafa juum fekk sàbbal ñu war ko sàbbal. Kon loolu moo doon leçon bi nga xam ne tey moom lañ doon wax, di leen wax ne na ngeen fonk julli, surtout yéen ndaw ñi, ngeen fonk julli.
Ah, sama doom bopp.
Oui, maman.
Ci loo nekk?
Ça va.
Yaa ngi ci téléphone bi rek de. Damaa bëggoon ñu waxtaan tuuti rek bala maa génn.
Attends.
Waaw.
Vas-y.
Yow looy lijjanti ay doomu baay? Yow doo lijjanti sa bopp. Xam ne yow kenn rek nga ci ñun. Ñun yow rek lañu am. Lu ñu am rek yaa ko moom. Nga boole li nga yor mu gën a sakkan. Waaye di lijjanti ñoo xam ne jaru ko. Pour man de man c'est inutile, jaru ko. Bi ci topp nag mooy dama bëgg nga takk soxna indil ma ci kër gi. Samay sët di daagu, sama xol bi di neex, ma gën a kontaan ci yow. Waaye bi nga ñëwee ba léegi amoo jàmm, sama doomu baay, sama lii, sama dangaa sonn. Sa cerveau bi laa bëgg nga noppal ko, raxas ko ba mu set, génn ci ñee, dugal ci soxna. Du noonu? Xale bi gën a ñàkkes. Ah, ma ne sama kër gi yëngu na, waaye dina xam ne billaahi maay ndeyam, maa ko jur te li ma bëgg lay def. Man xale du ma të. Dootu ko defati.
Adja Kumba, xanaa dañuy waxaat alhamdulilahi rabbil alamin rek.
Dëgg la wallaay.
Sant Yàlla bu baax, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax dama la daan wax ni la àdduna lu la jaaxale ci bàyyi ko suñu boroom.
Dëgg la.
Gis nga Yàlla li mu def nii tey. Yàlla pare na démb, tey soogay ñëw. Ndax gis nga Maodo mii, suñu boroom ubbil na ko buntu xéewal. Def na formation tubaar fakàlla macha allah, ba léegi tey mi ngi liggéey liggéeyam. Kon dañuy santaat Yàlla rek.
Wallaay.
Lii rek laa la doon wax Adja, dara yàggul. Mën naa metti lool nag ba nga defee ni Yàlla daf laa fàtte, waaye Yàlla du mës a fàtte jaamam bi, parce que li gën ci ñun rek moom la ñuy wàcceel bis bu nekk.
Wallaay.
Jaam bi lépp lu suñu borom bi wàcce ci yow, mu neex mu naqari, xamal ne loolu moom mooy li gën. Yow kay yaadul xam, ndax jaam bi moom bëgg-bëggam rek la am.
Wallaay, wallaay, dëgg la.
Ñun li ñu bëgg rek la ñu xam ak li neex, mais Yàlla moom moo xam li gën ci ñun mu duñ ko defal.
Dëgg la moom.
Yàlla gëmul nelawul, dañ koy sant bu baax a baax a baax a baax.
Alhamdulilah. Waaye nag nee nañ ku gërëmu nit doo gërëm Yàlla. Lépp yow la. Lépp yow la laay.
Ñoo bokk.
Ndax am na nu mu doon demee. Day metti rek.
Waaye yow ba Maodo liggéeyu la taxul nga bàyyi sa loxo. Yaa ngi mel ni maa yor kuy liggéey sama biir kër, dara manqué wu ma ko.
Yaay sama seex.
Sant naa Yàlla, sant la bu baax a baax. Te balaak Yàlla borom bët bu rëy bii kuy baax moo la gën. Maodo mii li tax ma ne lépp yow la. Omar dafa ñëw bëgg kodd mii yàq ko ci dara. Dafa mel ni yaa jël kodd ak Omar jur, ndax kodd sax nga gën a bëgg ko Omar. Nga boole Omar ak Maodo mii mu dugal ko mu def formation.
Dëgg la.
Bi mu paree mu boole ko ak ay nit, mu bindal ko contrat, mu am fa contrat bu baax sax. Jërëjëf laay.
Ñoo ko bokk.
Ah yaay, man de sama wax du ci bëri, ndax Maodo moom dafa nekk mag ju baax. Xanaa di ko ñaanal rek ñu Yàlla bàyyi ko fi ba muy signé ay contrat yu bëree bëri bëri. Bu ko defee sax ah Yàlla jàppale ko ba mu dem France, bu ko defee mu mën ma fajal sama bët yi.
Amiin yaa rabbi. Waaw.
Yow nee naa la Omar maa ngi la koy xoolal. Gëmoo samay bët kon.
Nee ko nag jàkk, nee ko nag dama koo bëgg a gis jàkk, looloo ma doy.
Waaw.
Ndax ki nga bëgg moom jàkkaarloo moom moo ci neex.
Waaw, loolu de dëgg la.
Ah Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla moom mën na lépp moom. Yàlla na Yàlla mottali rek.
Amiin amiin.
Jërëjëf, kontaan nañ de. Kontaan nañ lool, sant Yàlla bu baax encore. Sant Yàlla bu baax a baax.
Man dama naan lépp yéen la rek. Ndax tey jii nii bu ma demee ba am liggéey, Yàlla ak Omar la.
Dëgg la.
Ndax wax dëgg fa Yàlla mosuma xalaat, mosuma fàtte benn yoon. Chaque jour mi ngi may woo.
Dëgg la.
Di ma conseil, di ma ñaax. Kon tey jii nii lii ma am moom rek laa koy sante ak yow mii suñu yaay ji.
Yéen a bokk ndey. Yaa ak Omar yéen a bokk benn ndey. Kon lu mu am rek yow am nga ci wàll. Te bu amoon lu ëpp lii itam daf la koy defal. Ndax àdduna partage da jullit day bokk. Loolu lañu suñu borom sant. Yàlla baax na.
Papa, ma bëggoon tey ñu waxtaan góor ak góor. Papa, dama lay ñaan ngir Yàlla ba sol yi nga wax ma adresse sama sœur yi fañ lañ nekk. Papa, wax ma ko instant bi ñu toll nii, bu ci xool mère bi instant bi mën nañu def li ñuy def te mère bi sans pour autant mu yëg ko. Papa, jàppale ma instant bii nii, yow xam nga kër gi li ma fiy dundee, lekkatuma naanatuma. Instant bi sama souci lenn kese la pour retrouver mes sœurs. Papa, xanaa yërëmu ma papa.
Rëccu dafay fekk jëf wees. Démb démb la, mais tey tey la. Xale yi man maa leen jur, mais sa yaay juru leen. Li may yëg toujours ci sama xol, maak Yàlla rek ñoo ko xam. Mais dem naa ba ci ndox ci put, xamatuma lu may def man.
Papa, man instant bi lan rek laa lay ñaan, jox ma adresse su xale yi ma dem seeti leen. En tout cas man dinaa def sama kattalaay kattan ba retrouver samay sœur, ba retrouver sama deret, ñëw andi leen fii nii. Loolu rek laa la ñaan papa, defal ma loolu ngir Yàlla yonent bi.
D'accord, dinaa la jox adresse bi. Seen nijaay la ñu nekkal.
Seen nijaay bi.
Mais soo fa demee, na nga doon kilifa. Doon kilifa nag, ça ne veut pas dire que ci jëmm la wala ci melokaan, ci comportement lay doon. Na nga xam li ngay wax ak ñoom parce que say sœur lañ. Incha Allah dinaa la jox adresse bi.
Papa, kooku t'inquiète surtout pas, yar nga ma, jàngal nga ma àdduna. Incha allahu rabbi, wallaahi maa la ko waatal, dinaa la andil say doom ñu dund suñu dund ni mu waree. Parce que tamit nag papa, sama yaay du ci dara de, sa deret la yow, sama deret day neex tey mu dem yoonam bàyyi ñu fi. Incha allahu rabbi, li soo ma ko defalee dina ma neex trop papa.
Dinaa la ko defal.
Suba suba incha allah soo ko defee dinaa dem. Bul jooy papa, bul jooy, c'est la vie, bul jooy.
Laa ilaaha illallaah. Waaw, mais yaa laal say talon nii.
Maye au revoir la terre bi nii tamit.
Dañ koy bañ.
Ah, dama xam ne si weeru koor lañ nekk kat.
Mais dara nekku ci.
Eh, yow daaw yaa fi doon maye fii sa yaa Seyda bi di ma wax lu nekk. Tey nga taxaw fii maye sa talon yi naan maan ay dara nekku ci.
Daaw ak ren bokkul. Xanaa gisoo changement bi? Sama teint noir laa laal de.
Ah, mais man nag ci weeru koor laa nekk de.
Ba ci.
Dama lay wax nag te doo ñëw fii yàq sama koor.
Mais loolu dara nekku ci.
Mais attends, yow changement bii nii tamit kii yow la?
Man la.
Ah, man yaa ngi may tiital de.
Comme nan?
Non, xoolal lan moo la fi indi.
Namm la, jël sama téléphone yëkkati ko ne naa la woo pour ñu gisante.
Mais mënoo woon des ci woote rek nga bañ a ñëw pour yàq sa.
Loolu moom mënuma ko, antaluma loolu.
Non, yow da nga ñëw pour yàq sama koor te loolu nag du fi amee. Daaw yaa am fi doon waar naan maan ay naa xaar ba koor gi passé di wax lu nekk, tey nga bëgg a ñëw fii yàq sama koor. Non, loolu du fi am.
Benn jour yàqul koor, benn fan.
Eh, wuy ma, ay benn jour ñaari jour laa ci yem. Demal ba koor gi jeex nga ñëw ñu teg moo gën. Léegi dama changé de.
Ba noonu sama déplacement ak sama sañse, gisoo loolu yow?
Ah, noonu kay. Ma coolul, bàyyi loolu mu sedd, koor gi bu jeexee naa la woowaat.
D'accord.
Delloo ziar baax a baax.
Sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah, macha allah.
Sant bi?
Géy la, Géy Géy.
Guèye, Guèye, Guèye.
Yaa yow nag?
Guèye, man Sané la.
Sané.
Ah, Sané.
Macha allah.
Man la Ousmane.
Ousmane, waaw.
Ñu may woowee Kamu.
Ah, loolu moom noo ko mën a nangoo moom?
Tonton, xam nga rek léegi xale yi moom léegi da ngay am tur ñu lay woowee tur bee te doo ci mën dara.
Ah, looloo yàq jamono bi. Lu toll ni Seydina Ousmane.
Waaw, gis nga de.
Nga xam ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam war na ay fan amul lu mu ndogoo. Ndeysaan, benn bés soxna Aïcha dem ci Seydina Ousmane ne ko: yonentu, ñetti fan a ngi nii suñu ndogee rek noonu la ñuy fanaanoo, suñu dogee rek noonu la ñuy fanaanoo, duñu am luñ lekk. Mu ne Yàlla Yàlla alak àddina. Lu toll ni yonentu sallallahu alayhi wa sallam war ba ngoon jot amul lu mu ndogoo. Loolu moom Ousmane da ko yéex a yëg, daal di dem tibb lu bari ci ay teraanga yóbbul ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ñëwee, soxna Aïcha mu ne ko: ah, ñun de comme xam naa tey duñ ndoguwaat. Mu ne ko: déedéet, tey moom lu ne am na fi. Di ko limal, di ko limal, di ko limal. Mu ne ko: loolu fu mu jógee? Mu ne ko: ah, sa saaba Seydina Ousmane. Keroog yonent bi dafa fanaanee ñaanal Seydina Ousmane ba bët set, macha allah. Waaye tuddal Seydina Ousmane, bàyyi yeneen tur yu bon yooyu waaye.
Non tonton, li nga wax tey moom ah dinaa jug tey ba képp ku ma neeti Kamu jaru na ma xeex.
Macha allah. Ah, macha allah. Ah.
Tonton, dama fi ñëwoon tey. Vraiment am lu ma waxoon loo xamante ne nii daf ma tiis trop. Bi mu toxee sama nopp ba tey lekkatuma, naanatuma, nelaw yu àgg sax mënatuma ko.
Est-ce que
Dama doon waxtaan. Bi ma doon waxtaan ci lañ ma xamal ne dama am fii nii ay mbokk. Li gën a grave mooy samay rakk. Ci lañ ma digal sa kër ma ñëw fi tey, loolu moo ma tax a jóg.
Say rak?
Waaw.
Noo tudd nga ne yow?
Man Ousmane la. Doomu Pa Ibou Sané.
Ousmane, Ousmane Sané.
Waaw.
Ah, yow de li nga dox baax na trop. Du yow yaa ne woon ci réew ma?
Maa nekkoon ci réew ma, tonton.
Ah, ana waa foofu?
Ñu ngi ci jàmm.
Mbaa ñu si jàmm ba?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Macha allah.
Alhamdulilah.
Ah, li nga def baax na trop. Ñëw nemmee ko say mbokk. Baax na, ndax fii moom ku jàppul say mbokk rek jàpp mbokk keneen.
Loolu am na.
Waaw, ndax lu la Yàlla may ba tax jàppuloo say mbokk, ah, ëllëg di nga bëgg a jàpp say mbokk mu tëla de.
Loolu am na.
Ndax bàmmeel kenn du fa yor nit lu dul mbokk. Wallaay, ah, Yàlla baax na. Dégg naa la bu baax. Ibou Sané nga wax.
Ibou Sané, waaw.
Xam naa ko bu baax a baax a baax. Moo doon denc sama mag, muy yaay xale yi ngay wax di Marème ak Awa. Bi seen yaay génne àddina, ma dem ba ci moom, ma ne ko: xale yi nga jël leen nga toppatoo leen. Mu ne moom mënu leen a yor, ndax kenn ki gumba la, gisul. Mu ne day jël kenn ki bàyyi ki ci des. Ma ne ko: déet, bàyyil rek, ko mënoo yor kay bàyyil ma yoral la ñëpp rek. Wax dëgg Yàlla yor naa leen bañ mat jànq. Kenn ki moom dafa liggéey moom Marème. Awa nag moom xam naa tuuti nga fekk ko fi sax, ndax sànq la génn. Waaw, moom mu ngi ci mbiru njaay ak jënd. Marème moom mu ngi ci mbirum tailleur. Waaw, ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax, alhamdulilah.
Sant.
Awa sax am na ku koy bëgg fan yii.
Ah, loolu moom sant Yàlla bu baax a baax.
Macha allah, am na ku koy bëgg.
Sant Yàlla vraiment li nga wax nii meroon naa trop nag parce que tamit am âge bi ma toll nii mënuma xam samay doomu baay.
Macha allah.
Tey mu ñëw ñu ma koy wax ma koy wër si.
Doy na waar.
Vraiment sama xol jeexoon na trop.
Waar trop.
Mais bi ma ñëwee gis la ak ni nga toogee nii sama xel dama ne alhamdulilah rabbil alamin.
Macha allah.
Di gën a santaat Yàlla bu baax a baax parce que mënoon na demee neneen noo xamante ne nii ñu ngi ci mbedd bi di taxawaalu te Te su boobaa samay deret ñoom ñooy taxawaalu
Macha allah, macha allah, macha allah. Déedéet, dañu ko am kër ndey rek, ku am kër baay rek am nga kër ndey.
Te man tonton li ci xamul dara. Wallaahi man deret daf man ñor.
Dama ne la waa ji ku am say mbokk fonkoo leen di nga génn gis ko fonk ay mbokkam.
Dëgg bu wër a ngi noonu.
Loo am bokk kook say mbokk di nga ko bokk ak jàmbur. Balaa caa nga bokk ak say mbokk.
Wallaahi sant Yàlla baax.
Loolu rek la.
Mais tonton nu may def ba gis leen, naa leen mën a gis tey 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 tey?
Tey xanaa buñ ngoonee buñ wàccee wala bu subaa bu xëyee mu wax leen ñu toog xaar la bañ ñëw. Bu soob ba nga ñëw, bu ñëwee boo ñëwee ñu toogandoor waxtaan incha allah rabbi.
Incha allah rabbi. Léegi man suba dinaa def le maximum possible.
Da may wax heure bi ñëw rek incha allah.
teel a ñëw Suba ay côté 9h 10h.
Waaw, baax na incha
Parce que tonton instant bi man fekk gisuma leen jàkkaarloog ñoom bët ak bët.
Ndeysaan.
Wallaahi du ma am lu ma neex.
Macha allah, macha allah.
Kontaan naa ci yow bu baax a baax nag.
Baax a baax.
Di la sant, di la ñaanal Yàlla aussi.
Macha Allah. Amiin Amiin yaa
Vraiment nga nekk ci jàmm ak salaam. Xam naa awma temps, damay dem, mais après suba incha allah rabbi naa fi ñëw tonton.
Incha allah. Jërëjëf.
Kontaan naa trop.
Jërëjëf Cheikh bi.
Guèye, Guèye, Guèye.
Jërëjëf.
Guèye, Guèye.
Jërëjëf. Jërëjëf, Yàlla Yàlla def jàmm.
Kontaan naa. Merci vraiment.
Jërëjëf.
Jàmm xew.
Macha allah.
Incha allah ba suba dégg nga.
Jërëjëf, incha allah, jërëjëf.